Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sama mbokku jullit yi, mbokku macha Allah àdduna ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk si turam ak santam, waaye maa ngi leen di ziyaar, di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp, waaye du ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jégal. Di nuyu góor ak jigéen.
Asalaamaaleykum mbokk yi, émission bu bees tàq, Yaayu Daara Ji, mu ngi amee fii ci Para TV. Ñu ànd si ak sunu mama Fatou Gueye Ndiaye. Émission bu am solo, ñu ngi waxtaanee actualité yi xew ci jamono ak yeneen ak yeneen yu am solo. Kon mbokk yi, yéen a ko bokk déggandoo, bu ko kenn raté, fii lay amee chaque samedi incha Allah ci Para TV.
Àndoon ci yeeg seen xarit, seen soppe, soxna Fatou Gueye Ndiaye, macha Allah, di ñaanal ñëpp, yàlla na Yàlla def jàmm ci biir réew mi, yàlla na Yàlla def jàmm ci biir kër yi, waaye yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci suñuy diggante ak suñuy borom kër, macha Allah.